Mbokk yi, tukki bi Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi, di amal ci bët gànnaaru réew mi, ci la mboolem yéenekaay yi xëyte ji gunge ko. Bokk na ci Walf Quotidien ca boobule tukki Bassirou Diomaye Faye ca compagnie sucrière ak suukar si. Moom njiitu réew bu Sénégal jàpp ni danoo war a bay suukar ci mim réew bay jël suukar di jaay ca bitim réew. Loolu lay sàkku ci compagnie sucrière bu Sénégal. Ca diwaanu Waalo, Richard-Toll, yéenekaay bi di Yor Yor ne tournée boobule Bassirou Diomaye Faye di amal jaar na ca suukar sa, jàpp ni suukar si war na doon ab kenn goo xam ne mën nañ ci sukkandiku ngir mën a amal bay dundee ci mim réew di Sénégal, di souveraineté alimentaire ci wàllu suukar ci, naka noonu li jëm ci wàllu industrialisation. Diomaye ne mën naa ne ci yéenekaay bi di Le Soleil ci sunu jantub réew, moom président de la République na état bi dina jàppale compagnie sucrière bu Sénégal ginnaaw mbayub suukar ca Saare Waalo Pendaaw. Mu ne buñ ci taxawee dinañ dem ba egg ci lu ñuy jéggaane lu néew la ci wàllu ceeb ak suukar. Yéenekaay bi di Source A ne ceeb ak suukar boobu la sax Diomaye mi ngi ci biir. Naka noonu li jëm ci wàllu xàll yi dox diggante Ndaadaan Buube ba ci Guya, nee na tali boobule war nañ ko mën a defar ba mu gën a rattax, ndaxte askan wa fa dëkk jël nañ seen alliway ñaxtu jébal ko nguurug Sénégal ngir seen dem ak dikk mën a doon lu gën a jàppandi. Ci tukki boobule Bassirou Diomaye Faye di amal ca diwaanu Waalo ak ca diwaanu Fuuta, yéenekaay bi di Enquête dellusiwaat na ci wàllu souveraineté alimentaire, maanaam bay dundee. Moom Diomaye nag bu ñibbisee sa boobule tukki, société civile bi ñu ngi koy xaar. Yéenekaay bi di Sud Quotidien dellusiwaat ci dialogue national bi ak li jëm ci njuréef ya fa tukkee. Yéenekaay groupe Sud Communication bi jox kàddu sañ wax gi ci Sénégal, ñu ne nag njiitu réew mi li ñuy xaar ci moom mooy lépp loo xam ne jafe nañ ko ak déggoo ci dialogue bi rek mu sàmmonte ak moom. Alalu réew mi, càmbar gi nga koy càmbar te trésor public bu Sénégal, boobule enquête, yéenekaay bi di L'Observateur dikk ci ak trésor public, ay cadre bu deful nànk di ay kàngam mën nañ fa daanoo. Bokk na ci ay ngonk yu ci mel ne Waly Ndour ak Adama Racine Sow, doonoon trésorier général ci atum 2008 ba ci 2020. Ñoom yéenekaay bi ne ci enquête ba ni enquête ci finance publique di alalu mim réew di Sénégal, ñaar ñooñu le doon nañ ci ñaar ñu am solo ngir mën a leeral mbir mi. Ginnaaw ñoom, ay punkal yu rëy yi fi doon ministre des finances ku su mel ne Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba ak ministre bi yoroon li di wàllu budget di Birima Mangara, ñoom tamit ñu ngi leen di tudd ci auditu finance publique ca trésor public bu Sénégal. Sénégal, Espagne, Dakar ba Madrid, coow li jeexagul ci mbiri ASER ak AOPO. Yéenekaay bi di Le Quotidien ne alal jiñ ci dugaloon ci mbiri ASER ngir mën a nit àll bi ba mu leer naññ, police bu Espagne dugal na ci loxoom ci enquête goo xam ne ñu ngi koy amal di wër lu toll ci 2 milliards yu ko 425 milliards ci kopparu CFA goo xam ne dugaloon nañ ko ci ay koppar. Loolu la ñuy càmbar ginnaaw ay virement di xaalis boo xam ne dafa jëmoon Sénégal, jóge fa jaar Égypte, mujj egg ca Chypre. Police bu Espagne mi ngi koy càmbar di xool mbir moomile fan la mujj di xaalisu ASER bi. Boobu la xaalisu ASER di fàttali ci jamono coow amoon na ci ba ARCOP Sénégal jël dogal dakkal mbir ma, waaye ginnaaw gi la yoon ne ASER mën nañu wéyal seen liggéey ci taal àll bi ba mu leer naññ. Li leer mooy ñeenti doomi aadama jàpp na leen ci mbiri ko drogue. Yéeni kaay bi di Libération ne OCRTIS di police bi ñu dénk ci topp Sénébar ci mim réew di Sénégal, Libération ne daaneel na ab réseau boo xam ne dañ doon def trafic international jëm ci wàllu cocaïne ci diggante Conakry, Dakar, Casablanca, Madrid ak Paris. Boobu le réseau ay potu saabu lañ doon jël rax ci drogue di ko jàllale. Ñeent ñi ci jàpp teg leen loxo bis bi ne lee katej mu tuj lan ko layalee mooy ñoom ay GP lañu, saabu yan yoroon xamuñu woon ni dañ cee rax drogue, waaye fët fët taxalul mbaam ak noppam, ndaxte ca dalug roppalaan gi di AIBD ci 2 fan ci weeru juin atum 2025, 8 kilo ci cocaïne du drogue bu bon boobile lan daaneel foofule ci ab colis goo xam ne ay GP ñoo ko doon indi. Bokk na ci ñu koy topp Aïcha Bilo Diallo, ñi ngi koy wër, Mamadou Diao Ba livreur ba ak kii di Mama Buubu, ñoom daanu nanu ginnaaw 4 kilo cocaïne di drogue goo xam ne foqati nañ ko seenuk loxo. Ndam nag la téye ci loxo moo tax kenn déggatul moom kooku lay di Aïssatou Diop Fall, borom Public SN. Yéeni kaay bi di Source aané Aïssatou Diop Fall xëccoo gi mu doon xëccoo ak ministre Aliou Sall gi ñu dénk mbiri communication, ginnaaw ba jëwriñ ji jëlee dogal naan média sangam day tëji, média sangam du tëj ndaxte kayit gi wala kayit gee. Aïssatou Diop Fall yóbbu ko ci yoon. Cour suprême jox na dëgg Aïssatou Diop Fall ci ministre bi ñu dénk wàllu communication di Aliou Sall. Yoon nee na ko amoo droit wu tëj kenn. Moo tax Mamadou Ibra Kane bi ñu dénk CDEPS ne lii lu baax la, dogal boobile mooy wane ni ministre bi amul sañ-sañu def lu ko neex, te dogal yi mu jëloon ci naan média bi moo conforme wala non conforme, boobu la dogal nan ko sànni ca mbalit wa, ndaxte yoon nee na jaarelu yoon. Moo tax yéene kaay bi di Laas ne Cour suprême ginnaaw ndamuk Aïssatou Diop Fall frère na ki di ministre Aliou Sall. Yéene kaay bi di Walf Quotidien ne mbiri Public SN, Aïssatou Diop Fall ak Aliou Sall, lii di justice bu Sénégal nee na Aliou Sall amoo dëgg. Moo tax Source A nee na diggante Aliou Sall ak Aïssatou Diop Fall, Aïssatou am na 1, Aliou Sall am 0.
Serigne Cheikh Ndiaye nag Sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax noob. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul foluwut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.